Vidéo yu réel am na, lu leer laa la wax.
Sur cette affaire là.
Te li ci gën a garaaw.
Avant ma gis les images vidéo, xale bi ni mu wax. Mais pour Adji Sarr, non.
Parce que gis naa ko, il a eu à voir des images d'Ousmane Sonko. Ça, je l'ai dit parce que.
Yow gis nga image yooyu.
Il faut aussi.
Sonko dugg ci jacuzzi, ñaari xale yu jigéen tiim ko, beneen bi gis naa ko mook Adji Sarr ci jacuzzi bi.
Au lieu mu tontu ci loolu, mu ne Macky Sall, Antoine Diome ak Bassirou Gueye ñoo ma complot. Sëñ bi waxul dëgg.
Li Adji Sarr yor muy mën a keneen ak keneen, ñi ko xam dañoo néew.
Man nag tey ci assemblée bi, le temps m'a donné raison ci député bi ñuy wax Ousmane Sonko.
Ñi mu àndal.
Kan? Ousmane Sonko.
Voilà, ñi def soi-disant di ko soutenir, ñooñu ñoo ko doon chantage ba def vidéo bi.
Ñoo doon chantage kan?
Ousmane Sonko.
Ñoo doon chantage Ousmane.
Ousmane Sonko ba def vidéo boobu.
Ba def vidéo.
Waaw.
Moo xam dañ la jàpp ci affaire massage. Ñu ñëw ne la jigéen ne la da nga ko violé, yow nga war a am sax, yaa waroon njëkk daw tribunal pour que ñu atte la, yaa waroon njëkk da taxaw tribunal nga ñu atte la, ñu leeral la, yow ngay bëgg a laqatu ci ay affaire loolu.
Les images vont sortir. Da ngeen gisal seen bopp. Je crois qu'il le faudra quand même. Au moins jàpp mun a am quoi. Moi, je prends de la responsabilité personnelle.
Ñëpp ñooy release vidéo Sonko yi en même temps.
Vidéo yi mi ngi ci Vidéo mi ngi ci yow.
même heure. Ñun ñoo yor lépp.
Mamour Diallo ñu ngi koy soutenir, di ko ñaanal Yàlla jàppale ko ci dossier bi ba Yàlla dimbali ko ci ba dossier bi mu réussir ci. Ñi nga xam ne ñooy greffier yeeg magistrature bi, ñi ci nekk, gendarme yi ci dugal seen loxo ñëpp.
Vidéo lan la?
Ah, xanaa yi mu seq Adji Sarr.
Donc yow da ngay confirmer ne am na vidéo yu leer yu ñu mën a teg ci table bi.
Ñu mën a teg ci table bi, vidéo am nañu ko am.
Gis nga ko?
Man gis naa ko kay.
Seetaan nga ko?
Ah, seetaan naa ko kay.
Koo gis?
Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Ci ban?
Donc du ay tuuma.
Non, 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 da nga ni am ngay firnde.
Waaw.
Yu lay wan ni du ay tuuma.
Non, xam nga da nga ni complot la, ma ne la man am naa firnde ni du complot.
Wax ak n'importe qui ci preuve bu mag ba mu yor.
Ci ban anam?
Ah, anam bu doy waar kay. Waaye boo xam ne kenn mënu ko wax ci télé ak rajo, comme jëkkër ak jabar.
Maa ko bamtuwaat, ma bëgg ngeen bind ko tey, li ma leen wax du dëñ.
Kon yow gëmuloo complot?
Gëmuma Benn complot amu fi, dañuy wax rek.
complot.
Benn complot amu fi. Il faut pas waxu complot, naa fekk rek koy wax. Te nag ñun dañoo bari ay naa fekk suñu biir.
Ca commencement ba laa xam ne vidéo am na, sa commencement ba.
Ci fan nga ko jëlee?
Non de, du ma wax fu ma ko jëlee, mais xam naa ne mais vidéo bi du man rek maa ko am, wala du man rek maa ko gis.
Sànq nee naa leen am na preuve yoo xamante ne ni yu Adji Sarr am, man xam naa.
La vidéo existe. Ousmane Sonko moo la gën a xam ne vidéo am na. Te ñi mu jàpp ne ñoo koy défendre, ñooñu ñoo tax vidéo bi existé, parce que ñooñu dañ ko doon chantage.
Wax naa ko d'ailleurs le garde des Sceaux, su ma jëlee vidéo yi yëpp génne ko, bu ñu wax ne ay bopp yu dagg ak yu demee noonu, mais je crois boobaa jàmm dina jeex.
Mais dañoo bëgg justice rek, mais suñu collègue bi nan wuy ji, nan ko atte, nga jàpp réew mi ku ne nga naral ko. Ana 94 milliards yi.
Moo tax ñu def vidéo bi am pour lui soutirer des sous, naan chantage nañ ko ba seen xol sedd. Après nag voilà, ñi war a jot ci affaire bi ba affaire bi éclaté, parce que ñoom tamit gis nañ ci seen intérêt, donc voilà.
Mais bu yëpp génnee bu ñu gis en direct, bu ñu wax ne noonu ay montage ak yu demee noonu, mais je crois boobaa jàmm dina am.
Baye Mbaye Niass, li mu wax ci Adji Sarr, loo ci xalaat? Il a été aussi proche de Adji Sarr.
Laaj naa ko Adji Sarr, mu ne waxul dëgg, bu ne weddi naa sëriñ bi, dafa rus, sëriñ bi rusloo na ma.
Maanaam Mamour mosul toog ak Adji Sarr, mosu ko gis, audio yi du moom. Loolu moom on en est convaincu.
Te moo ko wax, génnee ko ci gémminam.
Ñun ak moom, parce que ñun duñ ñëw fii di wax loo xam te ni Mamour xamu ko wala loo xam te ni mooy loolu.
L'essentiel. May ma audio bi ma dégg. Dama dégg ñu naan ko tant que procès bi jeexul, mënoo génn, mënoo am passeport.
Docteur moo bind, mais nga ubbale dëkk bi woy certificat médical bi dafa vide, ah, entre 3 heures, waxul 3 heures. 3 heures doo ko jël en temps. Plate bi buñ ko jëlee, borom xel yi laay waxal, bu ma la nee ana 3 heures, da nga naan 3 heures a ngi nii. Am de ñu kepp liiraatal.
Entre 3 heures, 7 heures.
7 heures du moo nekk fii. Ak fan?
Et 11 heures.
11 heures, 11 heures moo nekk nii.
Moom xam na ne ku nit porté plainte nit ci Sénégal.
Fa mbaxana doon benn rek lañ ko mën a lijjanti.
Sénégalais bu ñu xamoon ci lu ma toog, wallahi lazim, këram lañ koy déloger, yóbbu ko directement police.
Cité fenkat. Cité fenkat am na yowmal xiyaam. Ah bon? Fenkat yëpp am nañ fa deux chambres salon. Ñoom fenologue yi rek. Buñ xëyee dañuy daje di waxtaan, ñoom fenkat yi.
Daw daje yu neex. Ku ne di wax loo xam.
Fenkat yi ci réew mi, ku ne am nga numéro kër ci cité bi.
Ah ouais.
Ñii un, ñii deux, ñii trois, dañuy dajaloo di waxtaan.
Viewers, I apologize. I'm continue.
Non, man dama yéemu quoi, ndekete lu mel ni lépp jaaroon na fi quoi, gars yi, te bàyyiwu leen si xel. Man foogu ma woon ne sax ne Gaston Mbengue si la bokk. Am na kàngam yu bëri yoo xam ne gis naa leen ci vidéo bii nii. Man dama jàppoon ne àdduna du dox a dox a dox bañ wax loo xam ne amul, bañ wax loo xam ne du dëgg. Dégg ngeen bu baax Mame Mbaye Niang ci début bi li mu wax, dégg ngeen Gaston li mu wax, ki nga xam ne mooy Ahmed Suzanne Camara, dégg ngeen bu baax a baax li mu wax, Mati Trois Pommes, dégg ngeen li mu wax, Coura Macky moom waxaale wuñ ko moom. Coura Macky moom dafa mos a nekk ki nga li nga xam ne mooy noonu Ousmane Sonko ba tey jii nii moo siy taxaw. Mais bref, dañ jóge foofu noonu, léegi dañuy ñëw ci vidéo yi quoi, vidéo yi Ousmane Sonko, Adji Sarr. Gars yi, dégg ngeen bu baax a baax gars yi la ñu wax, ku nekk jóg. Gis naa vidéo yi, yematuñ ci vidéo am na quoi, yematuñ ci vidéo am na, dañoo wax ne vidéo am na ba taay kenn gëmu leen. Après ñëw ci lan, gis naa vidéo yi. Gars yi, ku ne vidéo am na, ñu ne ko est-ce que gis nga vidéo yi, mu ne waa gis naa vidéo yi. Imaginez depuis 5 ans xaw ma 9 ans nga topp ci kaw Ousmane Sonko di ko xañ jàmm, di ko tere mu def li nga xam ne loolu la bëgg a def, di ko tere nit ñi bëgg ko, loolu force la, mënoo leen si dara. Yow ku mel noonu dana ameel Ousmane Sonko benn vidéo boo xam ne Ousmane Sonko daf ciy def lu ñaaw. Moo wax leen dëgg nag, gars yi bu ñu amoon benn audio Ousmane Sonko rek boo xam ne moo ngi ciy wax naka su dul noonu, ba ñuy partagé nañ ko bu yàgg. Waxantuma laa nag vidéo ndeke lii depuis 2021 ba léegi jaar na fi quoi. Ku jóg gis naa vidéo yi, ku jóg dégg naa lii. Non mais gars, ana vidéo yi? Man dama jàpp ne ñi nga xam ne ñoo jàpp ne lii am na ba léegi nii, ñooñu est-ce que ay nit lañ? Ñooñu vraiment est-ce que ñooñu ay nit lañ quoi? Ñi nga xam ne jàpp nañ ne dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, li ñuy jiiñ Ousmane Sonko yépp dëgg la, am na ñu ko jàpp ba léegi, yaakaar naa am na ñu ko jàpp, mais ñooñu noonu non, ñu ne ay vidéo am na. Adji Sarr même taxaw na wax ne li ma am ci Ousmane Sonko su ma ko génnee, ñi nga xam ne ñooy police dañuy dem jëli Ousmane Sonko ci këram, indi ko police, yóbbu ko prison ba. Adji Sarr wax na ko. Mais koy rëbb mënoo ko jàpp, boo ko amelee loolu noonu, est-ce que da nga toog di xaar naan buñ su ma defee lii, su ma defee lii? Depuis 5 ans ngi nii ngeen topp ci kaw nit ñi di ko teg genre wax bu nekk. Tey jii nii mooy résultat yi génn na, ñu ne li ñuy wax Ousmane Sonko yëpp du dëgg. Te yéen gis ne ngeen, gis ngeen vidéo yi, gis ngeen vidéo yi. Man loolu moo ma ci gën a soke quoi. Nit taxaw di fen, xam ne moom mii day fen, ki muy waxal toog di dégg bu baax a baax, xam ne kii nii di wax ak moom xam na ne day fen. Yow nga xam ne wax ji ngay dégg nii ay fen la, yow loolu yëpp nga boole ko. Man ñii mënuma, su ma nekkoon journaliste tamit ñii mënuma leen, ndax mënuma laaj nit ki muy fen ma koy déglu quoi, loolu xalaatuma ko. Journaliste yi foofu dama leen di blâmer quoi. Nit ki boo ko invité bu fenee nga xam ne kii day fen, nee ko yow li nga wax du dëgg, wax ko ko quoi mu jeex. Imam Dramé gis naa mu def ko ak benn invité barki démb rek. Saa yi dañ ko invité mu taxaw di wax Sonko lu ko neex. Imam Dramé taxaw ne ko yow li ngay wax du dëgg, yow mii xam nga ne li ngay wax du dëgg. Taxaw wax ko ko carrément si kanamam ba mu leer naañ, waa ji daa mujjee ruus. Mais affaire bi noonu la, nit ki boo ko laajee mu taxaw di fen, yow nga xam ne kii day fen, taxawal ne ko li nga wax amul, du dëgg, ci respect quoi. Man loolu laa gëm. Nga xam ne nag depuis boobu léegi ñoo ngi topp ci kaw deru Ousmane Sonko di wax gis naa vidéo yi, loolu yëpp ay fen la, du dëgg. Fekkoon am ngeen vidéo yi wala gis ngeen vidéo yi ba nii génnee ngeen ko bu yàgg, loolu yëpp du dëgg. Bu tey jii nii ñoo ngi ci 2024. Gars yi, affaire bi loolu la woon. Bëgg naa leen. Fenkat yi moom chaque jour koj leen leen fii nii. Fenkat yi moom chaque jour Dinañ leen dugal, dinañ leen vaar, ñëpp xam ne ñi ay fenkat lañ. Gars yi, vidéo bi loolu la woon. Bégg naa leen, jaajëf gars yi, ba ci beneen vidéo.